Yéen Yàlla xëy ci xasida yi, waxuma tawfeex waaye da ngeen am xaas, tawfeex ju ànd ak xaas la. Sant ci Yàlla bu baax te ci kenn mag secret ba ngoog. Waaw, fonk sëñ bi xasida yi moo gën a gaaw, moo gën a gaaw ci jege sëñ bi, moo gën a gaaw ci am ngërëmal sëñ bi, moo gën a gaaw ci defaru doomu aadama.
Waaw, incha allahu kon bala ngeen di teewlu rek xasida googu, su ko defee kon mu mel ni xasida yi ngeen di ànd ak ñun ñi di ko firi ci baati olof kem sunu déggin. Am na groupe boo xam ne incha allahu loolu moo ko tax a jóg. Képp koo xam ne bëgg nay bokk ci groupe boobu rek nga jokkoo ak ñun ci 78 397 57 84. Koo xam ne xasida yi am na loolu ci lënt rek, moo xam ci wàllu firi mi ak lu mën a doon rek, boo jokkoo ak ñun ngir bëgg a bokk ci groupe boobu, incha allah boo jokkoo ak ñun danañ la mën a tàbbal ci groupe bi incha allahu. Waaye nag dana am sarta yoo xam ne tëral nañ ko du tee ci biir groupe ba incha allah. Loolu yëpp képp ku jokkoo ak ñun rek dana gën a leer bu neexee suñu borom subhaanahu wa taala.
Bismillahi rahmaani rahim. Mbokk yi bàyyi xel li topp xasiid ak saxbaan yi. Jotaay bu mujj bi ñu fi bàyyi ñi jàngoon xasiid ak saxbaanu masasin daari un. Tey ji ñi jàng xasiid ak saxbaanu masasin qaidun gi mat loon xasiid gi tàmbalee sahidda lillahu bi anni muminu wa muslimun wa muhsinun wa mutminu. Di ñaan Yàlla ci leeral guñ koy leeral ci wolof, ñaan Yàlla nangu ko ci barkeb Sëñ Tuuba xaadallahu maxtaaruhu te ñu daje ci ngërëmal sëriñ bi te jëlee ci ak yokkute ci saayir ak ci baatin ba faw. Kon saxbaanu masin ba tey mooy 1340 ci weeru saxbaan boobee ci la wax ne qaidun, maanaam li ñuy tudde baatab qaidun, te wane ne sun borom womatal na ko ca. Qaadatu quwaadu, buñ ne qaidul katibati askariyati, maanaam moom la ñuy wax koo xam ne mooy ki jiite mbooloom xare bi, armée bépp, mooy ki leen di womat di leen ñemeloo ngir ñu mën a topp ci kanam, ngir ñu mën a topp ci gannaawam dem ca xare ba. Qaidul katibatil askariyati man yaquuduha wa yataxakamu fi sayriha, mooy koo xam ne xalaat yu bari ci moom lay juddoo te moo leen di att ci seen biir dox yi ñuy dox ba ci seen yëngatu yeeg ak seen lañ war a def ca xare ba yëpp lépp moo koy tëral. Wa xarakaatiha wa taqaluhu li awaamiri yëpp moo koy def. Dégg nga, kenn ku nekk fi ngay taxaw sax ak ni ngay ngàndaayoo ak ki ngay janoog yëpp, kooku la ñuy wax qaid. Al qaidu al ahla lil quwaati al musallahati, wala ñu ne al maliku raisu dawla, qaidul mintaqatil janubiyati xaakimuha wal mas'ulu anha, wala koo xam ne mooy seen attikat bi, mooy ku ñuy def mas'ul, mooy di ko laaj ci wàllu nguur gi. Kon qaid ala kulli li muy tekki rek mooy suñu borom womatal na ma gépp ak tiraange, gépp xéwal suñu borom defatal na ma ko. Rawatina xéwal gi ci gën a màgg mooy alquranul karim, suñu borom jox na ma ko. Waaye daal baa def qaid foo ko déggee rek maanaam ne Sëñ Tuubaa defal na ma ko rek mooy sant Yàlla ci wa ama bi nihmati rabbika fa hadis. Mu ne sahida seede na lii ñeel ma allahu Yàlla bi anni na man Sëñ Tuubaa muuminu ku gëm Yàlla la wa muslimu tey aji wéye la ay santaaneem ca nam ko bëggee, wa muxsinu tey aji rafetal laa jëm ci moom kem nam ko bëggee, wa mutminu aji dappatoo laa ko muy sax ca dàkk. Kooku moo jafe. Ñëpp wax nañ ne ay jullit lañ, am nañ iman, islam, ihsan. Am na ñoo xam ne wane ne sax ay jullit lañ waaye xamuñ sax luy iman, xamuñ luy islam, xamuñ luy ihsan. Waaye daal ñoom daal dañuy dégg rek tell ga rek na matt bi damm na, te xamuñ matt gi nan la def ba damm wala nan lañ koy dammee. Waaw. Kon Yàlla ma seedeel na man muumin la, kooku jarul commentaire, ndax danga koo fekkee moog Yàlla képp la, Yàlla doy na ko ci, Yàlla doy na ko ci seede. Du ko seedaloo malaaka, loolu pas-pas la bu aju ci Yàlla. Jullit bi boo gëmee Yàlla danga koy seedaloo Yàlla. Moo tax buñ lay jox ngay baatab seede nga koy tudd, du man mii ngay tudd wala keneen, déedéet. Danga naan ashadu an la ilaha illa allahu. Kon pourtant de nit ñaa ngi la tiim de, waaye Yàlla rek nga koy seedaloo. Ok, boo tuddoon nit ñi te tuddoo Yàlla, seedaloo ko Yàlla, tuddugoo baatab seede bi nga noonu. Kon Yàlla ma seedeel na man muumin laa, ko gëm Yàlla. Yàlla ma seedeel muslim laa, lépp lum digle def naa ko nam ko bëggee. Yàlla ma seedeel ne muhsin laa. Gannaaw ba may jëfee lépp lu nekk ci lislaam nam ko bëggee, dama koy def rek te Yàlla tax. Te def gi ma koy def dama cee sàmmanteeg adab tekki. Def gi ma koy def day mel ni maa ngi janoog sama borom. Te loolu mu ngi may soññ ci yu bari, may toroxlu Yàlla ci waxtu ne, ci waxtu ma feeñee wala waxtu ma nëbbee yépp, waaye dama ci sax dàq. Kon loolu Yàlla ko seedal, muumin la, muslim la, muhsin la. Xal ma xam na, waaye kan moo xam? Mu ne jumlatal baraaya. Xal ma xamal na jumlatal baraaya, mboolem bindeef yi, allahu Yàlla. Bi hubbiya ci sama bëgg gi ma bëgg asikra alquraanam ji, wama walaahu ak lu méngoog alquraanam ji, mooy ña koy jàng rek te bëgg ko, fonk ko. Yàlla sunu borom mi allahu di ismu saat moo xamal mboolem bindeef yi ci bëgg mi bëgg alquran. Loolu ñëpp xam nañ ko. Sëñ Tuubaa boo ko tuddee alquran dem sa xel. Boo demee Touba def naa ne jumaa ji rek boo fi diggee doo jàll te gisoo alquran. Daaray kaamil def naa ne moom rek ko am. Foo dugg ci Touba da ngay xam ne lii dëkk la buñ xormal, bokk tax yeneen dëkk ya ngay dugg ci oto di génn ka wàcc yépp, da ngay xam ne dugg nga ci beneen dëkk boo xam ne bokkut ak yeneen dëkk yi. Am na xaq yiñ fay sàmmwante. Kon mu góog Yàlla xamal na mboolem bindeef yi ci sama bëgg alquran ak lu méngoog alquran. Loolu xadiisan ca ak ijmaax, mooy li borom xam-xam yi dëppoo lépp, xaati xam-xam yooyu yëpp ba tey ci wama wàllahu la bokk. Waaye wama wàllahu yaatu na ba ci ñi taxu alquran bëgg ko, ñooñu ba tey seede nañ ne Sëñ Tuubaa ku bëgg alquran la. Te neen loolu Yàllaa ko xamal mboolem bindeef yi. Waaw, génnul ci kenn, bindeef yëpp la wax, waxoon ñi gëm rek, waaye ba ci ñu weddi Yàlla sax xam nañ ne Sëñ Tuubaa ku bëgg alquran la. Biixtu jaay naa siwaa lisaani lu dut làmmeñ bil lisaani jëndee ko làmmeñu arab. Maanaam wépp làmmeñ wu ma xam ak lu muy bari bari, lang yëpp jaay naa leen jëndee ko langu arab. Bu may bind, bu may wax mën naa wax wolof, waaye nag bind moom jëmee ci Yàlla yonentu sallallahu alayhi wasallam arab rek laa ko mën a def. Moo tax biitu jaay naa siwaa lisaan lu dut làmmeñ bil lisaani jëndee ko làmmeñu arab. Wa biixtu jaay naa xayral xayri lu dut aw yiw mooy lu baax bil ihsaani jëndee ko tasawuf muy rafetal. Waaw, nee na jaay naa làmmiñ yëpp jëndee ko làmmiñu arab, bu may bind moom rek lay bind. Jaay naa lépp lu bon jëndee ko tasawuf mooy def rek te Yàlla tax. Lépp lu may def sama diggante ak Yàlla, waaye du ma ci xool diggante ak nit ñi. Kooku mooy bil ihsaan. Lépp mën naa baax, waaye ndax yaa ngi koy def, yaa ngi def lu baax lu ne, waaye ndax yaa ngi koy def ngir jëm Yàlla. Am na ñoo xam ne bu ñuy def dara dañuy def ngir nit ñi gis leen, ngir àdduna, ngir am ci àdduna, ngir am ci koom-koom àdduna, poñete àdduna képp. Wa biixtu xayral xayri bil ihsaan. Akramu ni taral na ma al akramu Yàlla muy aji tedd bi rijaali ca darajay góor Yàlla ja. Wataa ba teeyal na lii ñal ma majaali sama wëndeelu bil kiraam ci biir way tedd ña. Nee na Yàlla muy akram muy aji tedd ji teral na ma ci darajaay góor Yàlla ya muy waa ahlu badar, waaye teeyal na sama wëndeelu ci biir way tedd ña. Loolu mooy bi mu nekkee ci tukki ba rek. Xam ne bu muy wëndeelu mi ngi àndatoon ak waa ahlu badar, saxaaba yi, alquran ñëpp mi ngi àndatoon ak ñoom. Kooku muy wëndeelu fu mën a dem rek, wa asaabuhu fil bahri xiina aduru. Kon ba tey mooy maxnaa bi. Nafaa nii jëriñ na ma anaafa Yàlla muy aji jëriñe ji. Nafaan njëriñ loo xam ne nafaa dafa joñ na ilaa si waa saati mu daw jëm ci fu dul sama jëmm al asa lépp luy lor fan dafa tamu joñu. Yàlla muy aji jëriñe ji jëriñ na ma njëriñ yoo xamee ne moo joñ mu jëm ci feneen fu bokk sama jëmm, lépp luy xeetu lor mu joñu dem. Nga xam ne lor du ma jublu mukk, wépp luy lor joñu na dem teqalikoog nag moom. Ndax Yàlla muy aji jëriñ ji moo ma jëriñ njëriñ yoo xamee ne moo tax awma ak lor. Sëñ Tuubaa njëriñ rek la. Fu ne njëriñam yi sax moo tax mënta am lor, nga xam ne fu ne njëriñam yi mooy dàq lor yi. Gis nga ko jàng ci wakaana xan akramani rahmaanu ikraman kafa kuliyati dur wa faydi wa kafa. Nee na teraanga yi ma Yàlla jox dafa bëri ba nga xam ne ñooy mujj di fekk lor yi. Kenn mos dégg loolu. Teraanga lañ ca xamoon bu ñëwee day indi ay lor. Bëri na koo xam ne bu bëri teraanga la gën a bëri ay lor, waaye koo xam ne léppam njëriñ la, day njëriñ yi mooy dàq lor yi. Malaka ni moom loo dama almaliku Yàlla muy buur, wala maliku tey aji moom loo ku ko neex. Moom loo dama siran mbóot moo xamee ne bii ca mbóot moomee saa bu ma ko junjee wala ma wax saa la ma ni ci lay muccee almuluku ci buur yi. Ngoog léegi sir yi day am sëriñ ci yenn sëriñ ci am nañ ko. Am na ñoo xam ne seen taalibe kenn du ko tëj ko so, am na ñoo xam ne kenn du leen tëj ko so. Te Wala la ñuy wax benn baat dong lay doon. Du nekk lu ñuy wirde ay fan, du nekk lu ñuy wirde nangam. Waaye buñ ko junjee wala ñu wax rek, kooku du dem ko sax. Am na de. Kon Yàlla muy buur moom loo na ma. Mooy buur ba noppi nag te moom lépp tey moom la ku ko neex. Moom loo na mbóot moo xamee ne saa bu ma ko junjee wala ma wax rek, buur yi buñ ma jubloon mucc naa ci ñoom. Malaka ni moom loo na ma almaliku Yàlla muy buur wala maliku tey aji moom loo ji. Ku ko neex moom loo ko. Kon nag moo ko moom loo moo tax mu ne siran mbóot moo xamee ne bii ca mbóot moomee saala mu ni ci la ma musalee moom Yàlla almuluk buur yëpp. Saala mu ni musal na ma alsultaani ci borom pouvoir yi wala aqyaalu ak buur yi. Wan xaadate womatu na liy jëm ci man al abraar woy baax yi wal xiyaalu ak njaboot yi. Nee ne mboolem ñi am pouvoir kattan, bu ñu sultaan moom ku am pouvoir rek foo mën a nekk, moo xam buur nga wala du buur sax, waaye na nga am pouvoir rek, waaw, am doole ci réew mi rek, suñu borom musal na ma ci yow. Aqyaalu ba tey mooy muloo rek, mooy buur yu am doole yi. Suñu borom womatal na ma woy baax ñi ak njaboot yi. Xam nga buñ ko musalee ci sultaan yi, axyaalu yi, muloog yi, léegi nag ñu baax ñooy ñëw ak njaboot gi, dégg nga. Te woy baax ñi moom ñëpp nga ca, waaye xiyaalu ma ay taalibeem ak njaboot gi mu jural boppam ñëpp nga ca. Moo tax womatu na jëm ci man woy baax ñi ak njaboot gi. Loolu bi mu koy wax mi ngi nekk njaarim, nga xam ne léegi ñu baax ñi rek ñoo koy ñëw, waaye nag ak xiyaalu ay njabootu bopp ñoo koy fekk njaarim. Wute naa bi mu nekk ci yi nga xam ne kàccoor ñoo ko waroon. Sayida seedal na lii ñel ma jundu ilaahi soldaari sama borom ja alxaaliboona ña da way not. Seedal nañ ma ne ma benn ax daa yi naka samay noon ma an mboolem seen yuxu la boona des na notal leen lii ñel ma. Nee na malaaka Yàlla ñoo ñëw seedal ma ne ma sa xel na dal, sa noon yëpp ñun ñoo leen di not. Ku ay malaaka ñëwal jàkkaarloo yow na la sa noon yi nga naa mu ne ñun ñoo leen di not ñun ñii. Te Yàlla nee na wa inna jundana lahumul xaaliboona, lu ma sàkk lépp malaaka moo ci ëpp doole. Nee na malaaka yi ñoo ma seedal ci seen bopp def témoin ne ma sa noon yi moom sa xel na dal, mucc gëj ñoom ñoo leen di not. Xaatala xeex la ne xan nii ci man xablu ci lu jiitu ba ma nekkee ci géej gi ahlu badrin wa ahlu badar. Ñoom kat saadahumoo Yàlla na dolli leen allahu Yàlla ihtila ak qadri yi yëkkatiku daraja. Ba ma nekkee ci tukki ba waa ahlu badar dañoo ñëw di ma xeexle ne ma xeex bi kat moom moo ko yow kenn dañ la ciy jàppale. Te Sëriñ Tuubaa sax nee na basaranillahu bi anni wahid min ahli badrin ma anil jahidu. Waa badar teewoon naa kenn ku bokkoon ci ñoom laa teew fa, nañ doon xeexee ca badar teewoon naa fa. Waaye ñoom it bi may xeex itam xeex ak sama bakkan ñoom it ñëw nañ ci géej gi ànd ak man. Dégg nga, moo tax ba ma nekkee ca géej ga waalu badar dañoo ñëwoon di ma xeexle. Moo tax mu ñaanal leen sax ci xeexle gi ñu ko doon xeexle ci géej gi ne Yàlla na leen dolli ak yëkkatiku daraja ak lu ñu yëkkatiku daraja. Ndax nit ñaare lu mu yëkkatiku daraja du tee ñu ñaanal la. Yonent bi saa moo féete kaw ñëpp daraja te terewul ñu ngi julli ci moom, te loolu yëpp yiw yi day këppaat suñ kaw rek. Sëñ Tuubaa boo ko ñaanee ngërëm ak Yàlla day delluwaat ci yow. Kon xaatala xeexle na ani ci man xablu ci lu jiitu ahlu badrin wa ahlu badar ñëwoon nañ dama jàppale de. Saadahuma kon nag Yàlla na dolli leen allahu Yàlla ihtila qadri yëkkatiku daraja. Isa naxa saa yoo xamee ne jublu na maa loo xamee ne laa yeliixu du yell bii ci sama jëmm ji, sarafa dal di wëlbati ko rabbi sama borom bihim ci seen daraja ñoom ahlu badar li xëyri saati mu daw jëm ci fudul sama jëmm fan saraftu mu wëlbati ko. Nee na su fekkee am na loo xam ne dafa bëgg jublu sama wàll mu doon loo xamee nag yellut ci sama jëmm ji, maanaam loo xam ne bu ñëwee daal lor lay nekk, musiba lay nekk, toskare lay nekk, alkande lay nekk, neen suñu borom da koy jàllar bi ba du ñëw ci man ci darajaay ahlu badar, mu daw jëm ci feneen fu bokk la sama jëmm, su ko defee mu daal di dem, nga xam ne du ma jublu ma ko lépp luy lore daal su ma naree jublu te yellut ci man mu jublu ma rek, neen suñu borom daf ma ci musal ci darajaay ahlu badar. Ayaatu sikrillahi aaya alquraan Yàlla yi saanat ñoŋal na xomuri sama dund xan kulli hakimin walis bépp aji xatte waxan mu amari ak walis ku ñu sant ku ñu digal. Nee ne aaya alquraan ji ma doon jàng ci tukki bi moo tax sama dund ñoŋ, mooy Yàlla aar ma fat ma nëbbu ma ba képp kuy atte koo xam ne mooy atte mbir yi li xew ci géej gi nangam yépp, waaw niñ ko doon def ci Ndar di ko atte yóbbu ko Ndakaar dóor ko ci néeg bu métti bi fu ñu jaar ko ci géej nga xam ne dañuy mujj rek d'accord nañ ko yóbbu ci réew yu sëri yi, atte boobu lañ mujj dëppoo d'accord buñ ko yóbbee ci Ndar mooy yóbbu ko ci Gabon lor ko fa faat ko fa wala benn mu weddi fa Yàlla wala benn ñi faat ko mu des foofu. Moo tax ne aaya alquran Yàlla yi ñoo ñoŋal sama dund ba képp ku jóg di atte wala ñi sant la na la demal nga jëli diw mu am mar nag moom mooy mafoolun bi mooy yoo xam ne dañ la sant. Lu mel ni xeeti gendarmerie yi police yi xam nga dañ leen wax ne dem leen ngeen jëli nangam ci kër sangam borom pouvoir. Waaw loo xam ne léeg-léeg réew mi yëngu ñi dem di jëli nit wala ñi woon nit mu bañ te fekk borom doole ko waral su ko defee ñi dem di ko jëli. Waaw tabarkal Kooku mooy mu amari. Loolu bokk lu misaal mooy lakkaleer ak ñam àndoo jël Sëñ Tuubaa ci Mbàkke Baar daje moom ci jéewal, kooku mooy mu amar. Xaakim nag mooy attekat bañ fekkoon Ndar mu jëleen atte ñoom. Xan kulli xaakimin wa an mu amar nga coy dara joñ na sawil xoqooli borom xel ña. Dégg nga? Wala darat xam na sawil xoqooli borom xel ña ne anni man muuminu ku gëm Yàlla la, wa muslimun tey aji jibal sama lépp Yàlla, wa muslimu tey aji rafetal rek te Yàlla tax, waaye wa mutminu tey aji dappatoo ci muy sax ca. Borom xel yépp xam nañ ne man ku am iman la, ku am islam la, ku am insaan la, waaye dama ci dappatoo, du ma ko mos a ñàkk. Kon bayit bu njëkk ba dafa waxoon ne Yàllaa ko seede, fii mu ne borom xel yépp xam nañ ko. Loolu lu wér la. Kon borom xel yépp, ñi amul xel sax xam nañ ko, ñi amul xel sax xam nañ Sëñ Tuubaa. Dafa waxee nii, waaye ñi amul xel rek xam nañ ne Sëñ Tuubaa ku am iman la, ku am islam, ku am insaan la. Waaw, mu ngoog foofu la yem. Mu ni subhaana rabbika, tur na ma sell ak buur bi, rabbil izzati, moom muy borom tedd nga. Xamaa yi si ko ne wali laala moom dañ ñu ko melal ci ay doom ak ci aju. Wasalaamun jàmm alal mursalin, Yàlla nekk ci mboolem ko Yàlla mos yónni. Walhamdu melo sax dàkk tarafet lillahi aji sax la ñeel Yàlla rabbil alamin, moom muy borom bi defi. Mu ne tudd naa sell ak sama borom, moom mi nga xam ne mooy borom tedd nga, walis lépp loo xam ne danañ ko melal, maa ngi ko koy dàqal, di ko danoosal, di ko sëril. Jàmm Yàlla nekk ci mboolem ko Yàlla mos yónni. Melo sax dàkk tarafet aji sax la ñeel Yàlla, moom muy borom bi defi. Mbokk yi, kon xasida gi moom lañ leen indil muy sax baana masin xaidun. Mel na ni firi nañ ko ci jàmm. Yàlla na ko Yàlla nangu te nangul leen ko, te defal nu dégg ak topp, defal nu tawfiq ak taysir ak njub ci saayir ak ci baatin, bi jaay sayyidil wujudi sallallahu alayhi wa sallam wa radiyallahu an Seex al Xadim qaadallahu maxtaaraloo. Assalaamu.